Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel sur Bprod. Amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Di ñaanal nit ñi rek ci koor bi nga xamante ni moom lañ dugg. Ñi nekk ci hôpital, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Gars yi, tey nag damaa toog ak sunu xarit, sunu rakk, sunu soppe, mais Alaaji Siré mi nga xamante ni moom la gars yi bëgg mu dem foofu nga xamante ni moo di Bourges. Alaaji Siré, dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare ñu door a dugg ci waxtaan bi. Siré, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen ndokkeel. Waaw, di leen wax déwénati leen, ba leen ñu àkk si weeru koor bi. Nuñ si duggee nii si bisimilah, Yàlla nañ ko terminer si alhamdulilah, woor ko jàmm ak salaam.
Ndeysaan, am na solo. Siré, sénégalais yi dañu gis fan yi sa vidéo viral, ku nekk am yéene Siré Niang dem signé foofu nga xamante ne moo di ab Bourges. Gis nañu vidéo yi, sénégalais yi def nañu le tout pour nga dem fi nga xamante ne moo di Bourges. Siré Niang, bi nga gisee vidéo bi premier jour mu viral, naka la la def?
Waaw, da nga si am contentement quoi, parce que tey nit moom mun nga jënd lu nekk sëf ay nit quoi. Am na ñoo xam ne xamoo leen sax, ñoo la koy yéene, ñi nga xam ne mosuñu gis Siré, si vidéo lañ ko gisee rek bëgg mu dem foofu noonu. Di leen wax tamit yéene bu ñu am si Siré, Yàlla bu yaakaar tas daal. Di leen wax tamit message yu ñu may envoyé ak conseil yëpp maa ngi koy gis, di leen remercier. Ñëpp munoo leen nuyu, ñëpp munoo leen à chaque fois di wax ak ñoom si message yi, mais à travers vidéo yi ngay def ak yenn interview yi da nga leen di sant, gërëm leen. Mel ni yow yaa ngi leen di tontu quoi.
Ah, balaa maa duggaat sax ci foofu noonu, damay ñëw ci li nga xamante ni moo di jàmbaar. Siré Niang bi muy nekk jàmbaar, xale bu ndaw la fa duggee, tey mu génn fi, amul kenn ku ñu gis ci waa jàmbaar wala ñenn ñi nga xamante ne ñoo nekk foofu. Ban problème nga amoon foofu ba génn fa tey ba bàyyi fa?
Non, du ay question de problème sax. Xam nga nit moom booy liggéey fenn, da ngay dem ba mun nga fa bañ a sentir sa bopp. Wala tey jii mooy loolu, munoo liggéey ak ñoom quoi, da ngay dem uti feneen. Noonu la fa demee rek.
Tey amul fa woon benn problème ak ay coach wala dara, amul dara?
Non, du question amoo problème ak kenn, parce que tey gars yi boo foo taseeg ñoom da ngeen di nuyonte, waxtaan, dem sa yoon. Liggéey la woon rek, am na liggéey fu muy toll foo nga xam ne da ngay dem xool li nga xam ne moo la gënal.
Ok, am na solo. Siré, ban âge la duggee ak jàmbaar ba tey mu génn fa? Gis nañu ay yenn vidéo yoo xamante ne Siré Niang nekk xale ànd ak ñoom Ilimaan demoon Europe bi gars yi di jouer match ak benn équipe bu espagnol. Tey Siré Niang, boo seetloo, dañ ko daan jël di ko surclassé ak ay magam, di ko yóbbu ba Espagne muy fubali. Tey coach boobu noonu, est-ce que yaa ngi leen di dégg wala ñooñu nga xamante ne ñoom nga nekkandoo woon foofu?
Waaw, gars yi maa ngi déggante ak ñoom. Siré nag dafa nekk xale boo nga xam ne ba muy nekk xale ba léegi day jouer si ay mag quoi, amul problème boobu noonu. Mais gars yi moom, muy kës yi, muy ñi ma demandoog tournée, sama ami de promotion yi, chaque jour ñoo ngi déggante quoi, chaque fois ñoo ngi jëlante nouvelle. Ñoom ñëpp moom jàmm laa sekk ak ñoom quoi.
Kañ nga gëj a déggante ak ñoom? Kañ, ban jour wala ban semaine?
Non, chaque jour ah, presque. Am na sama benn copain sànq rek ñoo ngi déggante, maak ñoom dañuy déggante quoi. Mais xam nga des fois jot du am. Nit ku nekk da ngay focus ci sa bopp quoi. Mais lu ëpp solo mooy yéene bu gars yi am si yow. Soxlawul chaque jour ngeen di déggante. Mais lu ëpp solo mooy boo toogee xam ne kii lii la ma yéene, kii lii la ma yéene, loolu moo ëpp solo déggante bi chaque jour.
Ok, bi vidéo bi virale, naka la la def Siré à travers fii nga dëkk nga xamante ne moo di Grand Yoff?
Ah,
ñenn ñu bari yéene la ko ne Siré à Bourges, teewul yaa ngi ànd ak ñoom, ku si mel ni am dara, ñoom Pilew, ñoom Babacar.
Waaw, man de affaire yi mooy loolu, defuma dara de, comme dama kaa jël lu naturel rek. Xam nga àdduna moom nit Yàlla mooy bind quoi. Mais Siré moom koo xam si Grand xam ne moom Baye Fall maa lay jëlee affaire yi quoi. Affaire yi moom yëngalu ko, ñu mu doon àndal ba léegi ñoom lay ànd ak ñoom. Dafa mel ni affaire bi daal lu naturel la quoi.
Siré bu waxee yar gi la gars yi di njëkk di gis lan la? Siré boo waxee rek ñu ne la dafa yaru ndax ni muy waxee affaire yooyu.
Waaw, Siré de ba muy nekk booy booy dëgëroon bopp la quoi. Mais li ngay gën a dem, li ngay gën a dem ak yenn voyage yi ngay def, nit yi ngay dégganteel, nit yi ngay jaxasoon, après da ngay dem ba da ngay xam àdduna quoi. Wisu foo bu jotee da ngay foo, kaañoo bu jotee da ngay kaañoo, mais dëggal bu jotee da ngay dëggal quoi.
Pour ñu lay seetaan ñu xam ni meloo ni si biir terrain.
Damay wax te Yàlla rek tax, booy football Siré day dépassé mag, day wax li mu war a wax parce que amouru gagnant bi mooy nekk ci moom.
Waaw, loolu moom dëgg la quoi. Siré moom bu xasee ba dugg ci terrain moom, ah, mu bokk ak nit koo ku mu bokkal équipe rek, kooku la faral quoi. Tey bu mu duggee ci terrain, bu ma koy ñàkk a teg sam papa sax, day xam ne maa ngi moom faruñu. Lu ci war yëpp dama koy def, waaw.
Tey sa digganteeg sa waajur bu jigéen ak waajur bu góor, gis nañ la fan yi sa yaay génn sànni ay kàddu moom it jëmale ko si yow ak si sa waajur. Tey Siré Niang dem, affaire bi bett ko tey ba nit ñi.
Waaw, Siré de, ku xam relation am ak yaayam fii Grand Yoff, ñëpp xam ne relation bi yaayam quoi. Du li nga xam ne bett na waa Grand Yoff wala li nga xam ne ñeneen ñi lay bett quoi. Mais Siré moom, bu mu nekkee xale ba léegi, képp ku ko gis côté yaayam la koy gisee quoi. Sam papa nag, waaw, maag moom dañu xaw a rusante quoi booy xool, parce que ñu bëri dañuy naan maag moom ñoo xaw a nduróog jikko, mais lu bëri dañuy diisoo di waxtaan comme football bi nii. Su ma soxlee ay conseil wala ñu war a waxtaan si dara, damay dem foofu ñu toog waxtaan.
Tey sa digganteeg sénégalais yi rek balaa ñoo tëj, Siré lan lay yenn kàddu lay sànni ñi nga xamante ni ñoo koy bàyyi xel à travers ak waa bitim réew, ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci vidéo yi, ñenn ñi wax la nu mën def nañ ko, ñenn ñi même bu dee li nga xamante ni moo di message def nañ ko.
Waaw, gars yi de sant rek nga leen mun quoi ak gërëm leen, parce que tey jii munoo leen defaral dara, parce que comme li may wax ni tey gars yi man maa leen amal àq quoi, parce que xamuñu Siré di ko ñaanal yenn yi wala yéene ko yenn yi nga xam ne saay am ñi nga xam ne mooy loolu noonu. Sant nga leen mun ak gërëm leen kese.
Siré, yenn nouvelle la am ak professionnel yi, amul kenn ku ko si woo wala dara?
Ah, Siré de moo ngi nii ba ñu mu doon dégganteel moo ngi déggante ak ñoom ba léegi quoi.
Amul benn pro bu la musa woo ci affaire bi instant bi?
Non, affaire bi waa yow sax yenn gars yi ñi nga nekkaloon jàmbaar ñu gëjoon déggante ak yow dañ lay woo, ak ñi nga xam ne yenn pro yi nga xam ne xamuñu la, mais à travers vidéo bi la ñuy xam, dañ lay envoyé message encouragé la, waaw.
Mais jotoo si benn koo xamante ni bëgg na ànd ak yow fenn wala paasal la nga dem Italie wala France wala fenn, amul kenn ko si dégganteel ku la soutenir?
Non, gars yi moom mooy loolu quoi, di nga déggante ak ñoom ñu encouragé la nii, mais loolu noonu moom amaguñ ko quoi, mais sant Yàlla rek.
Ndeysaan Siré, boo waxee mu ne sant Yàlla rek, lan la? Yar gi moo ëpp dal gi?
Non, du yar gi sax, xam nga àdduna moom saay sant Yàlla rek a fi nekk. Mu neex mu nakari, sant Yàlla kese. Te surtout boo juddoo benn famille bu nga xam ne loolu lañ lay jàngal quoi, situation lu mu munti nekk, mu neex mu nakari, yow xamal ne Yàlla rek la, waaw.
Am na solo.
Moo tax ñun fu ñu nekk dañuy sant Yàlla rek.
Am na solo, sant Yàlla. Képp kuy dund sax dafa war di sant Yàlla ndax borom bi rek a fi ne. Tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo nekk fi nga nekk, mooy tey nekkoon nañ ci benn centre, nekkatuñ fa, génn, amuñu fenn fu nu nekk, tey ñi ngi toog entraîné wuñu wala joué wuñu, yan kàddu nga leen di sànni ñoom it ñi nga xamante ni yéen a yem même pied?
Waaw, gars yi de dama leen di wax saay football bi jarul découragé, parce que tey jii yaa xeex ba dem ay jàmbaar wala Génération Foot, sa talent moo la fa yóbbu. Boo fa demee tekki nag moo fa am, wala nga ñibbisiwaat sa gaale. Boo ñibbisiwaatee sa gaale, comme ni nga xeexee ba dem ci centre yi wane sa talent, war nga mën a am gëm-gëm boobu noonu, xam ne yow foo nekk, muy Grand Yoff, ah, muy nan la tudd sax, muy Géejawaay, muy feneen foo xam ne nekkul jàmbaar, nekkul Génération Foot, war nga ci génn. Parce que booy xool Sénégal fii nii léegi la xanaa centre yi dominé, mais avant sax ñu doon jaay du doon sax centre yi. Affaire yi gëm-gëm la rek ak foo munti nekk sa waay war nga ko mun a ut quoi. Mais affaire yi moom football dafa doy waar, da ngay sabablu rek, gëm Yàlla, def li nga war a def, mais wóoru à 100% di nga si tekki. Yow daal xam nga la mooy problème bi, boo demee ba bàyyi rek, waaw, buñ ne Doudou dee waa affaire yi joxu ko woon yoon. Mais ku la gis moom na xam ne ah, Doudou dee tekkul, ndaxte Yàlla moo ko dogalee noonu, mais lépp lu si waroon def na ko.
Ndeysaan, am na solo. Siré, looy tàggoo rek balaa ñoo jël am dara moo am lu mu si sànni, ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi la doon seetaan. Ñu ngi lay ñaanal li nga xamante ne moom la gars yi bëgg, sénégalais yi yëpp bëgg ko, ñun ñëpp ñu bëgg ko, mooy Siré à Bourges. Ñoo ngi la koy ñaanal, Yàlla na borom bi yeggali yéene bi nga xamante ne nit ñi am nañ ko.
Waaw, di wax amin, waa di leen remercier yow tamit, parce que lii yombul quoi, andi def déplacement, taal sa micro boo xam ne fayuñu la dara, yàq sa connexion, Yàq sa lumière yëpp pour ñëw interroger Siré, di remercier tamit sénégalais, di remercier ñoo xam ne ñëpp dañuy seetaan sa scène bi.
Jërëjëf.
Merci.
Kontaan nañu.
Ñoo far.
Acca grand bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu lay bëggee, di lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ñëpp ñu fi toog ñëpp, di bëggee ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, di lay ziar yow mii.
Ngeen di kilifa Siré Niang, gis ngeen li nga xamante ni moo di vidéo yi viral, ñëpp bëgg mu dem foofu nga xamante ni moo di France, Bourges. Koo wax mu ne la Siré Niang à Bourges. Tey bi ngeen gisee image yi ak ni nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy soutenir ki nga xamante ni moo di Siré Niang.
Waaw, affaire yi daal yéene la, te yéene bi Yàlla na mot dak. Ay affaire yi amul ay jàmbaar, ay génération foot. Siré Niang fu mu nekkoon àpp la rek, dafa jeex rek, day dem dabewaat. Te bu mu découragé, xale la. Yàlla su nee nii la, nii la, ñu mun si dara. Ama la mu am solo, na nekk si lu mu nekk rek, di entraîner, fukki si entraînement bi rek. Waaw, ba Yàlla lu mu def ñu xam ne noonu la, Yàlla may ko si ndam. Waaw, am mais amul découragé, na si nekk rek. Su Yàlla nee day dem, day dem. Su Yàlla su ne Yàlla ne su du dem, du dem, mu toogaa defaru rek. Parce que lii du hasard, te su nekkul hasard.
Ndeysaan.
Affaire bi lépp du génnandoo. Mais Yàlla su Yàlla si defa day min day yàq.
Day yàq.
Mais xoolal tey affaire bi nu mu amee doole. Siré ñu xamul sax xam nañ ko léegi si affaire bi nii nii. Mais Yàlla na moo dak, Yàlla na yéene bi egg rek, mu mot dak avant at bi di jeex, Yàlla fekk mu dugg. Même su duggul sax na toog entraînement am rek. Mais ñu ñaan Yàlla moom, Yàlla at bi bu mu ko fekk fii.
Amiin, incha Allah.
Waaw, loolu lañ koy ñaanal. Te boobu yaru la. Waaw, te jour nag de, parce que papam légende la, papam dafa mun a football.
Cantona.
Waaw, su ma nee jour rek jour la, parce que li yow doomu mbër dama jàng bëre, doomu jour dama jàng football muy nii, parce que papam jour la.
Wallaay Cantona.
Siré Niang su nekkee jour du ñu bett de. Mais Yàlla na lu mu def la noonu la, dañuy xam ne Yàlla moo def nii rek. Ñi di nga bëgg dara te Yàlla du ko def. Moo Olof Njaay day ñu sooy yootu yootu lu gën si yow. Siré Niang lu mu bëgg nii Yàlla nekk lu gën si moom rek. Loolu lañ koy ñaanal.
Amiin, incha Allah, am na solo.
Waaw.
Papam moom ku ko xam, damaa dox ba Thiès di football, ñu ne ma ndax xam nga Cantona. Kon kooku
Bu buntu dépôt légende la foofu.
Wallaay légende.
Papa moo ne ko sama joueur Grand Yoff. Grand Yoff ñetti joueur la am, papam si la bokk, Nestor ak kii Ipo. Comme kay xam naa joueur su ma nekkee mun na football, mun na football.
Ok, mais grand, tey yéen ngeen nekk ay doyen fii ci biir Grand Yoff, te am na ay professionnels yoo xamante ne ñoo ngi biir Grand Yoff. Est-ce que tey ñoom it am na ñenn ñu si def ay soutenir pour jàppale ki nga xamante ne moo di Siré Niang? Yéen a ngi dox jéego
Al pro yi fii.
Ay Formose Mendy Grand Yoff lañ dëkk.
Waaye yow da ngay nekk joueur, ñu nekk joueur ñu lay jàppale, dafa am fenn gaa du la jàppale de. Gaa dañuy buus suñu sañoon ñun kese ñooy dem di ñëw di lay fekk fii. Te su buwee mu teg léegi kenn du ko jàppale. Maanaam ñun ñu jàppale ko, mais benn joueur du ko jàppale. Joueur du ñu jàppale kenn. Waa Grand du jàppale kenn. Barki Yàlla.
Mais est-ce que yéen a ngi dox jéego yooyu pour ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di def loolu nga xamante ne moo di sport bi, di football, nekk bitim réew, def benn cote wala di benn promo bu ñu defal ki nga xamante ne moo di Siré Niang?
Man pro yi xamu fa kenn lu dul Moussa Koné ak Elimane, te Elimane laa xam. Moussa Koné, Elimane laa xam, xaw ma si kenn. Te ñi de ñeneen ñëpp ku ma gis mu nuyu. Ñaa ñoo laa xam si pro yi, waaw.
Jërëjëf. Acca le grand, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Kilifa, ñu lay delloo ziar bu wér a wér. Di naan kontaan nañ ci yéen quoi, déplacement bi ak yëg-yëg bi quoi, parce que li yombut. Bon, Siré mën nañu wax ci moom lu bëri parce que dañu fekkee léppam. Amoon yéene nag ci moom lu bëree bëri quoi, comme ne lu mu wax léegi rek, lu Yàlla tudd si doomu aadama na fekk na gën ci yow. Football bi, ñun Grand Yoff dëkku football la. Grand Yoff léegi sax la ñuy jéem a tudd sax ay dëkku làmb wala affaire wala, mais dëkku football la. Ay légende ñoo fi dëkk, comme ni ko maam góor waxee léegi. Papam def na lu nekk Grand Yoff. Kon nag Siré bu demee ba tey ba toogaat nii, ah, dañu ne lii la Yàlla dogal ci moom quoi. Te buzz bi amaat nii fan yi ak vidéo ñu daw nii, Yàlla mën na ubbiwaat lu tëju woon lépp quoi. Te ñun loolu lañ koy ñaanal, te loolu lañ ko yéene, parce que xam nañ talent am. Siré fekk nañ ko fu nekk, ànd nag ñoom fu ne. Bu mu jógee jàmbaar, bu muy joué Grand Yoff, man ci dirigeant yi ko yoroon ci laa bokk, di ko préparer, di def ci moom lu bëri. Bu muy joué jàmbaar encore, di ñëw vacances chaque week-end di ñibbi, fii la ma fekk. Respect mu am ci doomu aadama yi ak yar bi ak vidéo ni mu kii du hasard. Kon nag ñun ñëpp war nañ ci am xel bu dal, xam ne Yàlla mën na ko ubbil lépp lu tëju woon ci moom. Parce que booy yëpp loolu laa leen wax, dem leen football, ku ci yaru rek Yàlla mën na la ci jàppale. Te moom éducation moom moo nekk ci moom ak encadrement bi. Surtout man li ma gën a marqué ci booy bi, nu mu jegante ak yaayam quoi. Man loolu moo ma gën a marqué ci moom. Siré fu mu nekk yaayam fekk na ko fa.
Siré même bu doon joué koñ ak koñ, yaayam day ñëw seetaan si ko. Kon yéene boobu yaayam am ci moom ak respect mu am ci moom, ah loolu lépp lu tëje woon rek, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ubbil ko Siré quoi. Te message yi daw ni tamit, xam nga du hasard. Fu muy rêvé nii, Yàlla na gën ci moom. Ñun loolu lañ koy souhaité, ñun waa Grand Yoff, parce que gars yi yéene nañ ko ko quoi. Franchement, di ko wax tamit na gën a góorgóorlu, parce que ngëm-ngëm gi mu ngi ci moom. Loo ko wax mu nee la sant Yàlla, te Yàlla santaane loolu. Ñaan leen ma may, ma may leen, ah sant leen ma dolli leen. Soo ko waxee rek, Siré ak cant bu muy cant rek, loolu dalal dal na suñu xel daal. Maanaam man de mënu koy conseil Siré gën a góorgóorlu, gënal jàpp te bañ a bàyyi. Lépp li ngay mbébét ci football, Yàlla na la ko Yàlla defal. Fépp fi ngay rêve pour signer, Yàlla na ko Yàlla motali, bul xaar kenn.
Te Sénégalais yi bañ a bàyyi instant bi, nañ insisté waat, ndax gars yi xool nañ ñi, mais teewul ñi ngi mel luy bëgg a bàyyi.
Non, duñu bàyyi. Xam nga tax duñu bàyyi? Am ñu bëri ñu ngi wax ci suuf. Ñun dañoo toog sama kër rek, man maam góor moo dox léegi ak booy yi mu àndal. Ñu am yéene boo xam tey bu ñu mënoon dajale ket boo xam ñun ñoo yóbbu Siré, ñu yóbbu ko. Mais nag suñu yéene mën na nekk, mais doole moo ko dul motali.
Mais grand, doguma la, mais léegi-léegi wax naa ko ci biir wax, wax naa ko maam góor ne ko am na ay professionnels yoo xamante ni dëkk nañ biir Grand Yoff. Est-ce que tey jotul tamit ñoom ñu wane benn coalition, ñoom it wane seen doole, ku si nekk 100 000, 200 000, 300 000, ak lu mu mënti doon rek, ñu dajaleel ko ki nga xamante ni moo di Siré, même bu demul à Bourges, Siré dem ba Europe sax, ñu jàppale ko ko? Xanaa loolu mën nañ ko.
Non, mën na nekk. Gis nga, xam nga zone 7B, FC Grand moo nekkoon base nawetaan. Dañoo mos a toog réunion CD, ma ne leen Grand dafa war a dépasser football nawetaan. Rêve boobu ñu doon am, Yàlla tey def ba ñun ñu yéeg di jouer équipe régionale. Sama benn copain man mos a toog ne leen yéen ñi doon jouer yëpp di dem Europe di ñëw, war ngeen mën a def benn fondation boo xam da ngeen def ay partenaires yoo xamante ne club bu soxla benn boy Grand Yoff, war ngeen mën a def le tout génnee booy ba mu dem jouer ji. Parce que tey ñun manqué wuñ ay joueurs de. C'est que pro bi moo xaw faible, mais am na ay boy yoo xam ñu ngi jouer France, am niveau boo xam fu ñu nekk. Ah ñoom laay ñaaxaat bu ñu dégloo vidéo ak sama cadeau, ñu delluwaat seen xel ci Grand Yoff, xam ne ay boy am talent ñu ngi fi, ay boy yoo xam ne am nañ mérite dem jouer ji comme fu ñu nekk noonu, ñu ngi fi, am nañ talent bi. Siré dañ koy jooy, mais Waly Sagna, man chaque jour dama koy wax. Parce que imagine toi xale boo xam dafa yàgg am rêve yéeg avion âge ba âge dem jouer ji, ñëwaat fekk say morom, nekk rêve yoo xam ne comme Dib mu ngi koy wax ci benn vidéo, kii la ñuy rêve mu nekk suñu professionnel. Tey Dib mooy suñu staru Grand Yoff, te Dib bu muy wax loolu dafa foogoon Siré mooy nekk staram. Kon nga xam ne Yàlla lu mu nama rek, ah kenn mu ci dara quoi. Du man de li may ñaan Yàlla, Siré balaa bës bi di dañ, ah ñu dagal ko ticket mu dem jouer ji fu mu bëgg, signé comme ay moroomam. Te Yàlla mën na ko si sama yéene ci baatu weeru koor yi ñu nekk, Yàlla na ko Yàlla def quoi. Ñun bu ñuy wax yéene ci Siré sax, ah suñu yéene ëpp na ñuy wax nii quoi. Wax moo xaw a netti ak dëkk micro ak lampe yi tàkk, mais day lu nekk sa biir xol da nga koy bëgg génnee, mais li ngay bëgg wax yëpp du mottali quoi. Waaw, ñu ngi leen di gërëm nag bu baax, te yéen tamit bu leen bàyyi di ñaan Yàlla lépp li ngeen ci def rek, promo bi rek ak lépp, ah Yàlla na ko Yàlla mottali quoi. Waaw, Yàlla na ko Yàlla mot. Kontaan nañ trop quoi, kontaan nañ trop waaw, merci beaucoup.
Am dara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, du ñu ngi lay siyaar. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Sànni si ñaari kàddu rek sa rakk ji.
Waaw, Siré moom.
Sa lépp.
Waaw, moom wax si moom force la quoi. Ndax sama booy la, sama waay la, sama lépp la. Mu nekk booy bu yaru. Maa ngi Siré si nga xamante maam yàgg na trop. Boo xoolee 2009 la si nga xamante maam tam naturellement la. Dama ñëwoon terrain grand siyaan mas fekk ko fa muy football. Ma gis ko muy def lu rëy, ma ne kii kan la, ñu ne ma doomu Daouda Niang. Ma ne doomu Daouda Niang, waaw, ma ne kii fan la nekkoon ba xaw ma ko. Si noonu maam ñu draayante, maam ma koy topp di ko kaañoo, sonal ko quoi. Ne ko mu ne ma école football bu nekk xaar Yàlla la nekk. Te jamono jooju Pa Moussa mooy yóbbu gars yi ñu dem jàmbaar. Ma di ko sonal, di ko sonal, ne ko ñëwal Grand Yoff, boo ñëwee Grand Yoff incha allah bu neexee Yàlla di nga dem sa yoon. Xam nga muy xëccoog man, may xëccoog moom, muy xëccoog man ba benn jour ajuma la, mu ko mos a fàtte, ajuma ci guddi mu fekk ma boulangerie.
Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.